La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo ànd ak le premier site du Sénégal di Sénégal 7, ànd ceeg Info Rewmi ak Dakar Net. Mu nekk groupe d'information boo xamante ni ji kenn dutu ko natable ci liggéeyam bu rafet ak wàllu xabaar ci réew mi ba ci àdduna. Tey nag li ñuy wax rek, lu def di wax li ay di njàmbat, ñu fas yéene utali fi nga xam ne rek mooy Touba. Touba nag ñu fas yéene màggalee ki nga xam ne mooy Cheikhul Khadim, bésam bi nga xam ni mooy bés bi mu doon dem ci géej gi, mu nekkoon bésum ndam, mu woote woon ci ni képp koo xamante ni ji jullit nga, rawatina taalibe, ñu ñëw màggale ko bés boobu. Moo waral incha Allah dimanche ci tombek 26 fan ñu war a célébrer li nga xam ni mooy dem ak géej googu. Waaye tamit fas yéene ànd ak yéen ci waajtaayu màggal gi. Tey ñu ngi fii ci Diourbel, tombeek li nga xam ne rek mooy àllarba, ñu fas yéene wanale leen ku tedd ki nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, ak jaar-jaaram ak digganteem ak Cheikhul Khadim, waaye tamit li mu fi bàyyi. Kon ak équipe technique bi ñu àndal, maa ngi ànd ak Mbisantine, sama collègue, sama confrère, waaye tamit sëñ Fallou ci caméra bi, ki nga xam ne mooy Jéey tamit ci caméra bi, ak suñu chauffeur di El Hadj Faye. Kon ñoom ñëpp tey ñu ngi mobilisé wu ñëw pour wanale leen ak li nga xam ni moo fas yéene xew fii ci Njaareem, waaye fële ci Touba ci bésu màggal gi. Kon ci kanam rek dañuy daal dugg ci barab yi sell yi, wanale leen ak li nga xam ni mooy li nga xam bagage yi Cheikh Ibra yi, waaye wanale leen tamit ak histoire ak ñi nga xam ni ñoom la ñuy àndal ci liggéey bi. Voilà mbokk yi ñuy seetaan ba tey ci seen premier site internet fii ci Sénégal, Sénégal 7, ànd ceeg li nga xam ne rek mooy groupe am di Info Rewmi ak Dakar Net. Ñi ngi ki nga xam ne nag sët la ci Cheikh Ibra, ñu gën ko xam ci Cheikh Malick Fall. Tey nag moo ñu dalal fii ci barab bi nga xam ne barabu maamam la. Ñu fas yéene ànd ak moom mu wane leen ak barab yi, waaye waxtaan nañu tuuti ci histoire ki nga xam ne mooy ku tedd ki di Cheikh Ibrahima Fall, rawatina digganteem ak ki nga xam ne mooy Cheikhul Khadim mi ñuy waajal màggal gi ni ki dimanche incha Allah. Kon Cheikh, dañ lay bàyyi rek Malick nga nuyoog mbokk téléspectateurs yi laata ñuy dugg ci li nga xam ne rek mooy jataay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku julliti, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen siyaare ci màggal gi nga xam ne mooy màggalu Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim yi ñu may jàmm àdduna ak àllaaxira. Maanaam ñi ngi jiital ci siyaar bi nag Sëriñ Montaxa Bachiru, yàlla na ko sama borom yàggal may ko wér. Di siyaare Sëriñ Amdi Xadi, Sëriñ Amdi Moodu Mbenda mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina. Di ñaanal Sëriñ Cheikh jëmm sama borom yokk ay leeram fa mu nekk. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Ndigal mi nga xam ne moo nekk ci kër gi, mooy borom kër gi, moo fi nekk tamit. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di siyaare mbokku taalib yëpp, di leen ñaanal màggaluk jàmm, dem ak ñëw ak dik jàmm ak salaam, barke Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim. Di leen xamal ne tamit yéen a ngi ci kër gi nga xam ne mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina bi nga xam ne moom la ñuy tuddee Babul Mouridina, nga xam ne moo xàll yoon bi nga xam ne moo jëm ci Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim. Maanaam nag kër la goo xam ne ay jeexeeti maam Cheikh Ibrahima Fall rek moo fi ne ak Sëriñ Tuubaa, yu mu daan jëlee ci Sëriñ Tuubaa di ko dugal ci biir kër gi, ak yi nga xam ne tamit daan na fi jógee dem di fekk Sëriñ Tuubaa, maanaam kër gu mag. Maanaam nag kër la goo xam ne maanaam def na fi 13 at, ñenn ñi nee nañ fi def na fi 15 at. Ñaar yooyu daal defe naa moom lañ la ñuy jàpp. Waaye ñëwul rek sanc fii, daa njëkk a sanc Madina Gueye, doog a ñëw fii sanc fii, tudde ko Makkatal Mukarrama la ko tudde. Waaw.
Kon loolu barab bi yaakaar naa am na lu muy symboliser ci yoonu Baye Fall, waaye tamit am na lu muy taaral ci li nga xam ni mooy diggante li nga xam ne rek mooy ku tedd ki di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babou Mouridina ak ki nga xam ne mooy jëwriñam de di Cheikhul Khadim. Ndaxte fu mu dem mu topp ko ba moo waral bi sëñ bi jógee ci tukki géej gi ñëw fii ci Njaareem, mu bàyyeekoo Ndar ñëw fekkaat ko fii.
Waaw, loolu nag moom sëñ Tuubaa bi muy jiitoo, mi ngi jiitoo maam Cheikh Ibrahima Fall 3 at fii Njaareem. 3 at lu ko jiitoo. Bi mu ko fi jiitoo nag nekk na fi ak diir 3 at yooyu. Léegi nag ci la maam sëñ Tuubaa daal di yebal ndaw ni ko mu fekk maam Cheikh Thiès la ko fekkoon booba. Boobu maam Cheikh jóge woon na Ndar ba ñibbi Thiès. Léegi nag ba mu nekkee Thiès la ko sëñ bu mag bi yebal ndaw loolu ni ko mu fekk ko Thiès, ni ko mu fekk ko Njaareem. Ci ndigalu sëñ Tuubaa la jógee Thiès ñëw Njaareem. Ndaw li nag bi mu demee mi ngi ko fekk toolam yi naan Daaru Bayre la ko fekk.
Ci biir digg tool yi la ko fekk. Nee na bi mu ñëwee ne ko ko tedd ki nee na nga fekk ko Njaareem. Nee na maam Cheikh nee nañ dañuy bërit rek daal ne àddoom digal fu mu la fekk fa ngay toxoo, daal di jubal ci Njaareem. Léegi nag jubalul këru Cees ga, dafa jël mbubb wala dàll wala dara, daa jubal ci foofu rek ñëw jubal ci Njaareem. Léegi bi mu ñëwee ba Njaareem nag, Yéli Manel Fall moom moo ko dalal. Waaye bi mu ko dalalee yàggul sax dalal gi, waaye dañ ñëwoon foofu daal lëndëmoon, lëndëmu biir la nag. Léegi nag ci la jógee foofu daal di ñëw ba fële mooy fi jumaa yi maam Cheikh Ibra Fall ji nekk, maa koy sanc tudde ko Madina Munawara la ko tuddee, Madinatul Munawara la ko tuddee. Daal ne ah doom fii de mooy këru njëkkeel gi. 1915 la ko sanc. Ñii nee nañu ay 14 ak yooyu, waaye man daal 15 laa jàpp man, te loolu lañ wax tamit. Léegi 1915 bi mu ko sancee, maanaam diir ak diir gu ndaw rek, maanaam peste beeg yooyu sonaloon ko foofu nag. Léegi mag ñi nag daal koy ñaan ni ko mu toxu, moom mu xamal leen ni moom du daw dee. Léegi nag ci la mag ñi waxe dawee wax ko Sëñ Tuubaa, ndax ñoom mag ñi seen jëmmi bopp dañoo wax ni maam Cheikh Ibrahima Fall bu leen masaan a jaaxal, maanaam xam nga kenn ñemewu koon moom du tubaab yi, ndax boo demee archive nationale man liir naa ko, ñoom tubaab yi dañuy waxoon ñoom seen jëmmi bopp dañ ko ragaloon moom. Waa kër yi boppam yi tamit dañ ko ragaloon ba daawuñ siggi tamit di ko xool. Ba seesam boobu nekk ci biir te muy tourné, te Alain def ko ci livre, am benn tubaab bu bind benn livre def ci benn chaise buy tourné. Da ngay dégg waxtaankat yi di ko wax lu bari naan maam Cheikh bu masaan a toog ci chaise bi bay tourné, chaise boobu mi ngi fii ci biir bâtiment maam Cheikh Fall bi. Léegi Cheikh Ndigal moo ci toog fi mu toll nii. Nee nañ ba moom chaise boobu sax bu ci masaan a toog, ndax chaise bi ci digg bi lay ne, nañ ne nit ñi ñoo koy wër, nga xam ne day mën di déplacé wu te sëñ bi day tourné. Léegi nag nee nañ bu masaan di tourné tourné ba si yàgg day jékki-jékki taxaw benn place. Nee nañ bu taxawee benn place day fixé kenn ci mbooloo gi. Nee nañ bu ko fixé ak diir rek kooku day xam dootu yàgg ci àdduna bi. Loolu ñëpp xamoon nañ ko ci moom tamit. Moo tax nag waa kër yi boppam dañ ko ragaloon, tubaab bi tamit seen jëmmi bopp ñoom loolu lañ bind ñu dañ ko ragaloon ñoom. Léegi nag nee nañ bañ waxee loolu maam Cheikh xamal leen ni moom daw dee, ci lañ dawee wax ko Sëñ Tuubaa nag. Biñ ko waxee sëñ bu mag bi, sëñ bu mag bi daal koy jox ndigal ni ko mu randu si fii si sowu bi. Xam nga fii lii sowu la. Léegi nag daal koy jox ñetti ëmbi suuf la ko jox. Léegi lenn li moom la maam Cheikh def ci jumaa ji, biir jumaa ji la ko def. Leneen li mu def ko ci biir almeer yi nga xam ne moo nekk ci diggante Madina googu ak Makkatal Mukarrama gi. Léegi almeer yooyu nag dañoo wax ni moo doonoon daaree maam Cheikh Fall ji njëkk fii Njaareem, mooy jaaree tarbiya. Mais peste beeg yooyu nag moo tax mu mujj ko soppali ay almeer daan fa denc ay nit, mooy ci peste bi. Léegi nag bi mu jógee foofu leneen suuf si mu indi ko fii ci biir kër gi, daal di fii ñëw sañcee, jógee foofu ci ndigalu Sëñ Tuubaa ñëw sañc fii, tudde ko Makkatal Mukarrama la ko tuddee. Bi mu ñëwee ba sanc ko nag la ne ah doom fii de mooy këru mujjël gi. Waaw, mooy këru mujjël gi, waaw. Waaw kay. Su la neexee mën nañoo continuer dem ba fee ñu
Kon ñu ko waxee rek dañuy continuer.
Waaw.
Fallou ak équipe bi ñu topp ñu, ñu daal di dem fi nga xam ne rek mooy barab yu sell yi. Waaw, kon ba tey rek ñu ngi fii nga xam ni ci lenn ci barab yi la. Lii dafa mel ni ëkk garab la, mën nga cee dellu si.
Waaw, lii moom daqaar la. Maanaam tama xaw ma tamarin lañ koy xaw ma, léegi daqaar la.
Damay tamarin si
Waaw, léegi nag maanaam maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëñ Tuubaa ko jëfandikoon ba noppi laa ko daqaar. Léegi maam Cheikh jël doomi daqaar yi daal koy ji ci biir kër gi. Léegi benn daqaar gi moo nekkoon fii, beneen bi moo newoon fa la ci biir. Xam nga dañoo wax ni maam Cheikh Ibrahima Fall daawul sax takk ay téere di ko takk. Moom lépp lu Sëñ Tuubaa masaana laal rek ci loxo mi tedd yi da ko daan jël di ko def ay téere di ko takk, wala mu ko jàll di ko dugal ci barak bi. Léegi nag daqaar laa ko daqaar boobu sëñ mbëng bi jëfandikoo koon barkeelu ci, moom la jëloon doomi daqaar yi ji ko ci kër gi. Ba taxoon na daqaar gi tamit day faj. Fi doon nit ku ne tawat ju mënti doon, soo ñëwee da ngay rot ci ndaal ci teen bi, ñëw sotti ci ndaal yi, daal di bari daqaar gi. Am na ñoo xam ne ay cancer la ñuy am, yoo xam ne dañuy am benn weer lañ leen di jox. Am na ñoo xam ne dañuy yor ay AVC wala yooyu yëpp, bu ñu ñëwee bu ñu fi defee daanaka diir wala ñu dugg ci kër gi rek ñaan góor daqaar gi wala dugg ci biir barab bi ñaan, da ngay dem moom loolu day dañ moom. Loolu moom bari na fi ay yu bëree bëri, cas yu bëri yu fi am. Ba tax na tamit maanaam képp ku tawat tawat ju mënti doon, da ngay ñëw rek di bale daqaar gi, di root ci teen bi, ñëw di sotti ci ndaal yi. Léegi bâtiment bi nag maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko fi bàyyi woon jamono yi bi nga xam ne mooy ati mujj yi nga xam ne ci la nekk woon fii ci kër gi. Waaw, ci jamono jooju la ko tabaxloo woon, sëñ Ablaye Yakhine Diop moo ko tabaxal. Mais plan beeg yëpp tamit nii la ko maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi woon. Mais ban la woon, mais sëñ Cheikh Ndigal moo ko tojoon 98 yeesal ko def ko ciment nii. Bu ko defee fii yi ngi nekk sa ginnaaw nii ay waa kër yi boppam ñoom ñoo fi newoon. Amoon nañ fi ay ku ci ne nekk sëñ Assane Fall, sëñ Modou Moussa Fall. Ba dégg naa sëñ Modou, sëñ Assane sax dégg naa mosaan tëll ci buntu kër gu mag rek, dégg nañ day xalu nga suuf si. Léegi nag lii moom moo doonoon appartement maam Cheikh bi. Fi mu doon lii ngay gis ni garage la. Garage la boo xam ne maam Cheikh moo ko programmé woon jamono jooju. Fi mu doon 8 8 yi nga xam ne sax moom la sëñ bi yor sax bu ñëwee dina mën a tegu ci garage bi. Moom commune Karam boobu nga daan dégg. Moom moo daan gaare fii. Léegi bâtiment bi maam Cheikh moo fi dëkkoon.
Chaise bi ngay dégg noonu muy tourné tamit mi ngi fii ci biir bâtiment bi, moom rek moo demul ci bagage yi, ndax sëñ bi moo ci nekk, sëñ Cheikh Ndigal. Léegi nag fenêtre boobu ne ci ëtt ba moo traversé fii jëm ba fee, moom la tudde woon sarsaral li ngeen di dégg. Moom la ñuy wax moo buntu Kaaba ga ñoo jàkkaarloo. Fenêtre boobu am na beneen fenêtre bu mu jàkkaarloo fii ci biir kër gi. Léegi nag fii moom yeneen mbindeef ñoo ko fi daan fekk. Léegi bu masaan togg ba ndog yi ba noppi, nii rek la maam Cheikh di jaar traversé, day dem ba nële, tëjji fenêtre boobu, jàkkaarloog mag ñi ci ëtt bi, mooy ëtt bu mag boobu. Léegi nag moom buñ toggee ndog yi ba pare, mu taxaw foofu ñaanal mag ñi, ñu yóbbul ko sëñ Touba. Beneen fenêtre bi moo nekk boo wiiree fële ci biti, moom moo jëm directement kër sëñ Touba ga. Waaw, mën nañu, waaw,
Ñu dikkaat tuuti ci daqaar gi, da nga ciy wax lu am solo. Maanaam ñi nga xam ne dañoo am tawat ak bu mënti doon, ñu ñëw dugg fi.
Waaw.
Te ñoom xamuñu nu ñu koy jëfandikoo.
Waaw.
Ñoom bu ñu ñëwee, maanaam dañuy fàq ci ëkk gi wala nu muy demee?
Ëkk gi moom kenn du ko fàq, ndax daqaar gi fi mu toll bi muy dund kenn ñi mu ko woon a dagg, ab xob sax daawoo ko ci lekk. Loolu moom ñun ñu fi nekkoon ci kër gi xam nañ ci dara. Waaye daqaar gi boo ñëwee da ngay dem root ci kii bi, daal di jël bale rek, daal di bale fii. Waaw, bale. Waaw, xam nga bale dafa am secret yu ci ne. Te loolu jamonoy maam Cheikh Fall la, ndax sëñ maam Cheikh fi ñu doon nii kër sëñ Tuubaa leen la fa nekk woon, muy bale, mooy bale ak buub ak maanaam root ak taxañ. Loolu la fa daan bale, mooy buub rek, benn la mooy buub. Léegi nag yooyu ñett yooyu la fa newoon. Waaye yii dafa doon loo xamante ni bale maanaam boo borom yi tawat daal moom daal da cee aay lool sax, da cee aay lool sax, da cee aay lool.
Ki fi ñëw bu balee ba pare.
Waaw, day bale rek Daal di naan naan boole ci nag nga wut ci ñetti ndoxi teen yi, ndax njàppetu sëñ Tuubaa yi maanaam maam Cheikh da ko daan def ci biir teen yi.
tànk si ndox mi. Teen ban ak ban la?
Mooy teen bi nekk ci ëtt bi, moom mooy teen yi sëñ Ablaye Yaqin Diop bu Thiès, mooy ki denc ci rond-point Thiès bi. Moom moo ko gasaloon maam Cheikh. Beneen bi mooy néegu maam Seynabou Ndiaye, jëmmi néegu maam Seynabou Ndiaye moo nekk fële ci ginnaaw. Léegi jëmmi néeg bi nag la maam Cheikh rëdd ak tànkam gas ko teen.
Gas ko teen.
Daan faral di ñëw ci teen ba daan ci jukkil boppam di ci barkeelu. Beneen teen bi moo nekk ci pénc ma, ci digg pénc ma.
Kon ku fi ñëw ñetti teen yooyu
Ñetti teen yooyu moom, waaw, loolu moom nit nekk na ba New York fan yee sax ñëw na fi dañu ko nettali. New York soxnaam di accoucher, mais ba muy accoucher nee na la doom ji amoon problème, jafe-jafe. Léegi tubaab bi xawoon na ama jaaxle ak yooyu, ndax doom ji dañu daa tourné woon. Léegi nag ci loolu nag ci la demee fàttali ko am na ndox mu desal ci këram, mu dem jëli ndox ma ñëw, bi mu duggee ci salle bi, bi mu ko joxee soxna si rek, ci saa si la tourné, doom ji tourné waat. Waaw, loolu tamit bari na fi ñoo xam ne tamit ay ñoo xam ne damay bañ a tudd tudd, waaw, ñoo xam ne dañuy jëlee seen nit ba Dakar wala dara, ñoo xam ne ay nit àdduna lañ peut-être, ñëw fi indi fi seen i nit ñu pour sax da ngay gis ñetti fan sax lañ fi def. Am na ñoo xam ne koo xam bi mu fi mujjee, bi mu ko defee ba noppi, dégg naa sax moom après moom daal yëpp daal mëneesu ko. Xam nga am na yoo xam ne vie privée jàmbur la tamit, waaw, doo ko mën di wax ak yooyu daal. Waaye kër gi daal moom man mii sax tawat moom fi indi woon. Man bi may njëkk, man def naa fi 16 ans. Waaye man bi su moo tawatee kër sëñ Tuubaa ga laa nekkoon. Man maa ngi woon ci biir barabu sëñ Tuubaa ba. Léegi nag ba ma tawatee nag laa ñëw ci kër gi. Bi ma ñëwee nag bay jox sëñ bi kaas pour mu ñaanal ma, sëñ bi daal di fel kaas bi daal ni ma tee ngaa dugg setal ma sama kër gi. Boobu daal di may jox bale ak tame. Loolu moom bi mu fi duggee rek dama wér ci saase. Waaw, loolu moom mën naa ci seere sama bopp moom. Waaw, kër la goo xam ne tamit nit waxuma laa dara sax, waaye nit ñi dañuy taxaw rek, taxaw ngay def nii xalaat génn dem, loolu jàppante. Loolu moom ndax tuiles yi buñ demee dinaa la ko wan. Naa la ci leeral, waaw.
Maanaam barab yi yaatu na te bagage yi tamit bari na, bari goo xam ne ji lépp rek jëm ci liggéey ku tedd ki di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina ci li nga xam ni. Waaye siège boobu nga xam ni moom la bàyyeek njaboot gi moom dinañ ko mën a gis.
Siège boobu moom maam Cheikh Ibrahima Fall moom sëñ Cheikh Ndigal la ko yor, ci appartement sëñ Cheikh Ndigal Waaw, sëñ bi moom moo ko yor fi mu toll nii ci biir appartement bi.
lañ ko dugal.
Te yooyu tamit xam naa pour nit egg fa. Moom sëñ bi lay Waaye doonul lu ñuy filmer daal fi mu waxtu.
Ndigal lay doon. Dëgg la, dëgg la.
Waaye sëñ bi tey bu ne woon ku fi ñëw mën nga koo jël. Comme année bind livre bi mu ñëwee, sëñ bi waxoon na ma ni ma ko tijjil mu xool.
Mu xool.
Ndax gars yi dañ doon werante ndax seesu maam Cheikh la Mais boo demee ci ba ci suuf sees ba da nga ko gis ñu bind ci Paris lañ ko bind.
wala du moom, waaw, dëgg la. Ndeysaan.
Lañ ko defaree ndax jamono jooju moom benn gouverneur rek ñoo garabu new la.
Garab gi moom mooy New new, dëgg la.
Léegi nag, waaw, léegi nag lii moo doonoon waañ wi. Xam nga maam Cheikh kër gi maanaam 12 nit la fi tegoon. Maanaam genre administration la ko defoon. Léegi ku ci nekk dafa am benn fonction bu mu la joxoon ci biir kër gi. Comme lu mel ni Baye Cheikh Tall Golo moo yoroon wàllu togg mi. Ndax maam Cheikh ci dundam jigéen mosu koo toggal, mosu koo fóotal. Góor ñi ñoo daan fóot, ñoo daan togg. Moo ko daan toggal fii ci waañ bi. Super bi daan ànd ci ndog yi daan dem Sëñ Tuubaa tamit fii la ko maam Cheikh daan taxawul boppam. Même njabootu Sëñ Tuubaa gi di nga leen dégg ñu naan ñëwoon nañ fi weeru koor ba maam Cheikh toggaloo leen. Ci néeg waañ wi la leen toggale woon, sëñ Modou Moussa Mbacké, sëñ Fallou, sëñ Bassirou. Benn bis topp nee nañ maanaam 12 nit yeeg ñaar yooyu, Baye Ngunda Ñang tamit ci la bokkoon, ndax nee nañ yoroon na caay, moo yoroon caabi yi, caabi kër gi, tëj ak tijji. Am na ko yoroon lamp yi, lamp yi tamit fa sa guddi 10 lamp moo fi daan takk ci kër gi ak ñaar. Léegi Baye Ibrahima Kane mooy Baye Cheikh Kane, mooy ko tabax jumaay ji, jumaay maam Cheikh ji. Maanaam kooku moo yoroon wàllu trésorier.
Moom moo yor wàllu coffre-fort xaalis yi. Am na ci koo xam ne tamit maanaam moo yoroon bàyyi wàllu jur tamit da ko doon def fii. Li ngay gis nii lépp fi doon sax dekkale nañ ko ab tóokóor la. Tóokóor mooy jardin boo xam ne lépp lañ fiy bay, mooy ay guyaab ak ay mangoog, ba noppi dafi defaat ay sob, ay basamante, ay kaani, ay genre yooyu yëpp dañ waaw kay dekkale la. Léegi nag loolu lépp da ko programmé woon pour bu la Sëñ Tuubaa fekkee ci biir kër gi wala doomam, di nga ko mën a teral ba mu génn dem te kenn du xam ne gën am na fi. Xam nga yooyu yëpp boo ko fàggoo, yor ay xar, ay yor ay béy, yor ay ginaar, yor ay lujum ak yooyu yëpp. Waaw, xam nga loolu lépp tey gan goo mën di am rek da nga ko mën a teral ci biir kër gi ba mu génn dem, te doo dem marché, doo dem fenn, lépp ci biir kër gi nga koy fàggoo. Loolu nag moo fi amaat ba léegi tamit. Waaw, incha Allah rabbi.
Waaw, maanaam lu jëm ci loolu nga wax noonu dafa am solo. Ndax njaboot gi ñu ngi ciy bàyyi xel di jëfandikoo plan boobu wala système boobu nga xam ni ku tedd ki doon na ko def?
Waaw, loolu moom njaboot gi moom ñi si ne bari nañ, ñi si ne bari, ndax maam am na ñoo xam ne fa leen seen maam bàyyoon ba léegi fa lañ tegu. Ku mel ne sëñ Cheikh Ndigal fi ñu toll, lu mu mën a am ci kër gu àdduna, ay tool moo ko gënal, ndax moom 24 heures sur 24 mi ngi ci tool yi, mi ngi ci tool yi. Bañ na ko ba États-Unis wala France ak fu mënti dem, da nga koy gis mu ne ay tool moom lay filmé ak yooyu. Xam nga kon kooku moom li ko bëgg, li ko maamam bàyyi woon mi ngi ci.
Da koo doon.
Waaw, da koo donn. Te tamit nee na waxul la, waxul meññeef te fii meññ, waaye garab yi muy saxal rek, nee na ñuy tudd Yàlla rek, nee na doy na ko sëkk. Waaw, xam nga garab yi sàbbaal rek, moom waxul sax muy génn ay fruits yeeg yooyu, waaye moom nañuy sàbbaal suñu borom rek. Nee na loolu rek moom doy na ko, bànneex la ci moom. Kon kooku moom xam na li nekk ci mbay, xam na li nekk ci ab tool, yooyu xam na ko tamit.
Njariñ ci.
Waaw, xam moom tamit day bay di dunde moom sëñ Cheikh Ndigal, ndax yi muy jënd, yi muy kii yëpp da koy ay toolam la. Waaw, lépp lay bay, lay bay soble, lay bay ceeb, yooyu yëpp da koy, ay dugub ak mboq ak gerte gi lépp da koy bay. Waaw, bu joxee addiyee li muy joxe ba pare, yi ci des yëpp da koy yóbbu ci ay këri boppam. Waaw.
Léegi bâtiment bi moom te mu xaw a kii, dafa mel ni fekk na jamonoy Cheikh.
Waaw, bâtiment bi moom fekkewul jamono yi maam Cheikh, jamono yi sëñ Cheikh Fall la fekkee. Sëñ Cheikh Fall bàyyi góor mooy bàyyi sëñ Cheikh Ndigal, mooy taawu maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne moom sëñ Mourou Moussa Fall moom moo ko meññee. Moom fekk na jamono yi sëñ Touba tamit, mook sëñ Modou Aminta. Léegi nag fii moom moo ko defaroon wajuru sëñ Cheikh Roqaya. Sëñ Cheikh Roqaya mooy sëñ Cheikh Ndigal, soxna Roqaya Fall moom mooy wajuram bu jigéen.
Moo nekkoon.
Waaw, xam naa fa dañ koy yeesalaat nag, waaye nag tam jubloo ko ci, waaye daal xam naa ne daal moom foofu wàccuwaayu soxna Roqaya Fall la woon. Waaw.
Kon ba tey ñu wëy rek ci li nga xam ni moo jëm ci barab yi nga xam ni ay kéemtaan la nekk fii ci kër Cheikh fii ci Njaareem. Waaw, ngeen ànd seeg seen premier site internet ci Sénégal di Sénégal 7, voilà, ak groupe am Infos Rewmi, Dakar Net, voilà.
Léegi lii moom moo doon jëmmi néegu maam Seynabou Ndiaye.
Waaw, mooy teen bi.
Waaw, teen bi. Léegi nag bi mu fi jógee.
Mooy teen yi nga doon lim sànq, bii si la bokk.
Waaw, bii la ci la. Moom moo doon jëmmi néegu maam Seynabou Ndiaye. Léegi bi mu fi jógee nag la ko maam Cheikh rëdd ak tànkam, daal koy gas ab teen, daan faral di ñëw ci teen bi, daan ci jukki di ci barkeelu. Waaw, léegi lii fii ay soxna yu boppam ñoo fi nekkoon bu njëkk, waaye léegi daara internat lañ ko def, dañ fiy jàngale alxuraan ak xam-xam ak yëpp rek. Ñii ñi ngay gis ñëpp ay njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall lañ. Waaw, ay yoon njabootam.
Kon teen bi fi mu toll nii ñu ngi koy jëfandikoo.
Ba léegi moom dañ koo defar nag ay robinet, dafa tas ci kër gi.
Dafa tas ci kër gi.
Waaw, foo dem rek da ngay xel daal di Waaw, tiwo yi, waaw, ay pompe lañ ko defal.
Mooy tiwo yi. Fall lu jëlee tiwo yi, gis nga pompe lañ ko def, mu ànd ak courant bu koy xëcc.
kay Waaw, bu koy xëcc tas ko ci kër gi nag, nga xam ne foo dem rek da ngay tijji daal di Waaw.
Boo ubbee rek mu kii.